Ñu door rek Populaire, Pape mi ñëw ak ñun ci conférence de presse boo xam ne coalition Gor ca wax ja doon nañ ko amal naka démb, doon joxe seen xalaat ci référendum yi ak résultat yi ak ni mu mujjee. Wax ji Populaire ne nañu moo di waa Gor ca wax ja ànduñu ci résultat yi, dañu ko rejeté, maanaam dañu ko dàq ba noppi nag di tuumaal nguur gi fi nekk ci ne dañ doon jënd nit ñi ak di leen neexal ngir ñu voté leen, li naan achat de conscience. Loolee la ñu gën a siiwal ci seen jano ba ak taskatu xabaar yi. Ñaari ministre ngi mu di Amadou Ba ak ki nga xam ne mooy kii di Moustapha Diop. Nee nañu daal ñoom war nañ leen a wax ak ñoom parce que dañ doon pasar pasare xaalis réew mi ci li nga xamante ne ji moom moo di campagne bi. Résultat yi kon nanguwuñu ko. Walfadjri xëy ci dellu siwaat dañu lu aju ci moomi de mbir mu di Idrissa Seck, di Abdoulaye Baldé, di Mamadou Diop Decroix, di waa Parti démocratique Sénégal. Ñoom ñëpp àndandoo nañu rejeté résultat yi tukkee ci référendum yi, ndax ne nañu yëf yi jaarul ci yoon. Grand Place nañu ku jëg politique gi sax bu weesoo loolu. Démb ba ñu jën ak taskatu xabaar yi, waxtaan nañu ci dialogue, mu di waxtaan wi Abdoulaye li kon Macky Sall bëgg a séq ak ñoom. Nee nañu noppi nañu ngir dem bokk ci waxtaan woowee, waaye nag dañuy teg seen ay règles, mu di ay conditions ngir waxtaan woowee mën a am. Duñ ca yem, danañu saisir waa FMI ak waa Banque mondiale ngir waxtaane li nga xamante ne ji mooy xaalis bi gaa ñu dugal ci campagne bi ak ni ñu ko doon doxalee. L'Observateur xëy moom it ci kujjeg politique gi ak seen tolluwaay jamono ji, que opposition bi chef lay wut. Noonee la journal bi xëyee. Bokk na ci kàddu yu bawoo ci Moussa Diaw, nga xam ne enseignant chercheur la ci wàllu science politique ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Lim ci xalaat wax na ko ci L'Observateur. Keneen ku joxe xalaat tamit Ibrahima Bakhoum la, journaliste politiste, moom it wax na ak waa L'Observateur ci opposition bi ak ni nga xamante ne ji noonu la ñu tolloo ci wut kan moo leen war a jiite. Ki jiite réew mi di Macky Sall tey lay def at ci 4 at ci bopp réewum Sénégal. Sud Quotidien xëy ñu ko fàttali ne ñu jamono ji nag ñi ngi def bilan ci li nga xamante ne Macky Sall def na ko, mais daal ci gàttal yëf yi bu ñu ko doon jàpp, mbir mi kon ñorul xaayul, en tout cas ci wala boog dafa xaay, maanaam ñorul nëbul, ndax am na lu mu fi def, am na it foo xamante ne ñoo ngi ko fa doon xaar ba fi mu nekk ni kon matalagu ko. Enquête moom it xëy dikk ci loolee, bilan Macky Sall 4 at ci bopp réewum Sénégal, mu jàppee ko ponum pire pon dàq na ko, waaye dàq na pon leneen. Loolu it am na rupture bi mu fi diggee woon, patrie avant parti bi mu doon wax, gouvernance sobre et vertueuse, lu aju ci maanaam li mu fi diggee woon yëpp. Yéen kaay bi di Enquête nañu lu ci bari daal ci làmmiñ bala yam, ndax tension bi tey la gën a metti ci diggante gouvernement bi ak syndicalistes yi. Syndicat gém bu jàngalekat yi ñi ngi ba léegi ci seeni ñaxtu. Direct Info moom moo ci dellu siwaat. École Sénégal mi ngi ci coonaa ki jafe-jafe, mi ngi ci guddi gu bët setagul, ne ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy jàngalekat yi ba léegi ñoo ngi ñaxtu, nguur gi faalewu leen. Li yéenekaay bi di laaj moo di ban solution la ñu mën a am ngir jafe-jafe yi njàngum Sénégal di dund. Njiital fekkee ma ci boole mi ngi ci xët mu njëkku La Soleil. Yéenekaay bi xëy na ko dalal ci waxtaan wu yaaw mu seex ak ñoom. Ma ngi fay wax li mu gis ci référendum yi, ma ngi fay wax li mu jàppale Macky Sall, mais li leer mooy moom Youssou Ndour nee na 2019 du doon candidat, waaye candidature Macky Sall lay jàppale, dana ko baataral campagne, taxawu ko ba mu déggaat son excellence monsieur le président ci premier tour bi. Ñu dem ci Le Quotidien, xoor bi kii di Ousmane Ngom tekkee ndombal tànkam ci Assemblée nationale, jébbal waa Parti démocratique Sénégal seen ndombal député. Ñu ne Mamour Cissé moo ko fa war a wuutu. Mamour ne jël na ndombal yi joxaat ko parti bi. Léegi nag yéene kaay bi nañu ci diggante Alioune Sow lay doon ak Mamadou Lamine Keita. Tax Le Quotidien nañu au suivant, maanaam kan moo ciy topp. Ñu topp La Turbine mi xëy ñun ci mbiri ministre intérieur di Abdoulaye Daouda Diallo. Li ñuy wax jamono ji naan ay jihadiste ñi ngi ci réew mi ak ay message yu ñu yónnee dee leen moytu lieu sàngam, barab sàngam. Yéene kaay bi nañu loolee neexul Abdoulaye Daouda Diallo, te mi ngi wax ak nit ñi. Nee nañu nañu bàyyi nit ñi ñuy tiital ak di dugal fitna kon ci seen bopp. Ñu dem ci Observateur, xooli fa lu xaw a yéeme. Gendarmerie moom moo teg loxo lu toll ci 464 tonni ceeb bu yàqu, ceeb boo xamante ne ji baaxul. Yéene kaay bi ne nañu ci Pikine la ñu ko jàppee. Marchandise mi toll na ci 120 million. Ki nga xamante ne ji moo doon gérer entrepôt ba ñu fekk ceeb bu bon boobee, yéene kaay bi nañu jàpp nañu ko, waaye nag ki waral yëf yi dëgg dëgg mu ni cerveau bi dafa daw. Libération dellu siwaat, xëy ñu xamal lu toll ci 400 tonni ceeb ak 64 ñu jàpp. Ceeb yooyee, waa service régional du commerce bi ñu tijjee saako yi, ay gunóor lañ ci doon gis ñuy jàllaañoo. Populaire xëy ci dellu siwaat, moom la mu wax mooy tonni ceeb yooyu ñu jàpp mu di ceeb bu bon, bu ñu ko doon xayma ak njëgam toll na ci 1 milliard ak 200 million, Pap.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye.